Waaw, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu Borom yàggal ko fi te ànd ak wér lool, ak mboolem xalifa généraux yi nekk ci dëkk bi ak xalifa généraux yi nekk ci Touba yépp. Tey nag déclaration bi ñaar ak waraloon rek, ndax ku ci nekk xam na président Ousmane Sonko def na déclaration barki démb, te lépp lu mas a woote kenn mosu cee man Pastef Touba, moo xam muy manifestation, moo xam muy don de sang ak lépp lu mën a doon rek, moo xam vacances agricoles. Waaye nag lii mu woote nii, moom jëm bopp moo ñu jox ndigal pour ñu génn def déclaration, ginnaaw bi ñu nekk ay taalibe, nekk ay doom, nekk ay sët, te ñun lépp loo xamante ni luy xotti war may Touba lañ, ñaanuñ Yàlla kenn mosuñ cee gis. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax moom ba mu comprendre loolu. Ñuy xamal ne manifestation boobu am, képp ku bokk Pastef Touba moo tax tey ji ñu woote woon réunion responsable cellule yi pour cellule yëpp ñu mën koo jàllale ci seen gox ak seen gox goxaan. Xam ne manifestation boobu Pastef Touba bokku ci te laalewu ci, ndax Touba dafa am warma boo xamante ni warma spécial lañ, warma joo xamante ni warma spécial lañ. Te manifestation bi mooy tëgg bi nga xamante ni Ousmane Sonko woote na ko, mooy journée casserole boobu xaw ma. Kon nag ñi ngi lancé appel message ak président Ousmane Sonko, mu xamal leen ne militants yi ak sympathisants yi, bu ci kenn taqe, bu ci kenn laale, ndax Touba ville spéciale la. Te lépp loo xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha da ko fiy tere, ñun Pastef Touba loola dañuy fexe ba kenn duñ ci gis. Moo waral permanence bi ñu koy defee tey jii, bi sëñ bi ne bëggul ko def activité politique, dañoo génn ba ci dëkk bi wut fii suñu permanence muy Mbàkke. Te yeneen adversaire yi njàkkaarool, ñoom seen permanence ci digg Touba lañ ko def. Kon nag bu fekkente ni am na ñuy xotti war may dëkk bi, kooku nañ ci set Pastef Touba, ndax ñaanuñ ko Yàlla. Bu ñu sëñ bi tere woon tey jii lii ñuy def, muy man ba ci ñi ma jiite ñëpp dañ koy bàyyi. Kon nag ñaanuñ Yàlla lépp loo xamante ni sëriñ bi da ko fay tere ci dëkk bi, ñun ñu ko initier wala ñu cay gis. Te suñu leader tamit loolu la ñu sant. Kon nag am na ñu dégg ñoo xamante ay militant APR lañ ak ñoo xamante ni Macky Sall lañ àndal, fas yéene nañoo def journée boobu nag. Te niñ ko fas yéene defee, dañoo fas yéene yor seen oto dem ba ca wetu jumaa ñu def ko fa. Buñ paree ñu giñ ko waa Pastef Touba, ñu jël témoin population Touba bi yëpp ak population département Mbacké bi, xam ne loolu Pastef Touba seen yoon newu ci. Képp koo xamante ni am nga yéene def ko, na nga génn ba luy xeetu dëkk bi nga dem defee ji ko fa. Touba daal li sëñ bi digle, ñun ci loolu lañ nekk. Lépp lu muy tere, fas yéene Yàlla ñaan Yàlla ne ca. Kon nag ñuy lancer appel message ak patriote yëpp. Moo tax tey jii réunion bi ñu woote woon réunion responsable cellule, président Ousmane Sonko joxe woon ci ndigal, xamal ne moom lépp loo xamante ni sëñ bi da koo digle, moom ci loolu la nekk. Lépp lu muy tere moom ñaanul Yàlla kenn gis ko ca. Tey daal loolu moo waral ñu convoqué presse bi, leeral message bi, xam ne lii moo waraloon daje ak presse bi. Waaw, le 29 moom di lancer appel nag patriote Touba yëpp, xam ne mosuñoo des gannaaw ci dara. Le 29 daal yaakaar naa mooy journée boo xam ne Touba war na cee participer bu ñëpp yëg ko, ndax fépp fu ñu rayee démocratie wa ilaa ñu bëgg faa néewala doore président Ousmane Sonko, Touba du ko seetaan. Te population Touba it përewuñ pour seetaan ñu sacrifier Ousmane Sonko. Bu aajowoo deret dinañ ko joxe, bu aajowoo bakkan dinañ ko joxe. Kon nag ñu ngi lancer appel patriote yi nekk Touba ak Mbacké yëpp, casserole bii nga xam dañ ko woote, ñu génn Touba dem def ko defin bu mucc ayib. Ñun joxe nañ ci ndigal, waaye lu xeet ak Touba li ko war mbokk fa kenn defe. Mais ku mën a génn Touba foo ko defee baax na. Commune bi yaatu na, li wër Touba yaatu na, ndax 16 commune la. Comme ñu neex centre commune ba la neex nga taal sa oto dem def fa. Waaw, l'essentiel daal mooy message bi na ko Macky Sall jot.